بسم الله الرحمن الرحيم.
Man aftara ku dog alfarda kooru farata qadaahu mu fay ko. Nee na nag gépp koor goo xam ne farata la ci yow moom boo ko dogee rek faaw nga war koo fay, moo xam dog ga yaa ko tey wala da ngaa fàtte rek mbaa dañ la caa forcé, fay ga du tee moom nga def ko. Diki bu dee Ramadaan wala muy koor goo xam ne warula woon waaye yaa ko nisaroon warlul ko Yàlla, wala muy xeeti kafaara yi, ndax lu mel ne kafaar ak Ramadaan am na koor, lu mel ne kafaar ak rey am na koor, ak lu mel ne kafaar ak zihaar yu mel noonu yépp daal saa yu dogee koor ga rek war koo fay. Wala yesit na dolli kafaaratan kafaara fi ramadaana ci ramadaan in xamada ndem tey na li ak li famin ñeel lekku gimiñ, aw shurbi famin wala naanu gimiñ, aw lil mani wala ñeel tey génne maniyu, walaw bi fikrin ak donte ci xalaat la, aw li rafdima wala ngir fëgg la nga xam ne maanaam bàyyi la nga xam ne buniya tabaxee foon na ca koor ga te mooy yéene ja, bila ta'awulin ci ludul ak taawil qaribin guy aji jege. Li mu wax ne gépp koor goo xam ne farata la boo ko dogee rekk war koo fay, danañ ci génne su fekkoon dafa nisër ay fan warlu ko wooral Yàlla te ràññeel fan yooyee, ba mu ci àggee nag mu dog ca dog goo xam ne fàtte rek a tax, mbaa boobu mu àggee ca fan yooyee mu jigéen gis ca baax, mbaa ba mu ci àggee mu tawat ca, loola kooru farata la woon waaye ndegam da ko ràññeeloon ne ay fan sàngam ca nisër ga, loola kon wàcc na ko, du jar mu di ko defati, du ko fay. Bu ne woon nag nisëral naa Yàlla woor benn fan mbaa ñaar mbaa ñett te ràññeelu ko ci ay fan sàngam, noonu rek la ko waxee, kon moom bu dee woor benn bis boobee mbaa fan yooyee, bis bu mu ca doge rek doonte ak fàtte la it teyu ko it dutee rek na ko fay. Su ko defee nag alamaan bi moom dog ci weeru koor rek ci lay am, waaye geneen koor gu mën doon bu ca dogee te tey ko it du tax alamaan fekk ko ca. Bu dee ci Ramadaan ba tey lay tax alamaan war ko ca mooy mu tey lekk mbaa mu tey naan mbaa mu tey génne man yu, moo xam ci jote la moo xam ci yee sabab jote la, yooyu moom lu mu ca def rek alamaan daal di koy war. Bokk na ci tax nag mu war a fay ba noppi alamaan war ca mooy wàcc yéene ja. Lañ tabaxoon koor ga mooy yéene ja, su yéenee ba yàgg ba ci biir koor gi mu wàcc yéene ja ne maa yéene woon yéeneetuma, benn wax na ko ci làmmiñam mbaa xol ba loolu la ca fas, kon ba tey koor googu dog na, da koy fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Mel na rek ci guddi gi déggoon na lu ko doy ne weeri feeñ na, koor itam la xëye woon, waaye dafa déggaat ci bëccëg bi lu yàq am xelam, mu daal di wàcc yéeneem, wàcc ga yéene joojee yàq na koor ga, moo xam wax na ko ci làmmiñam moo xam waxu ko. Gannaaw bu ci amaatee lu ko wóor ne ah la ñu waxan bii dëgg la, weer yi feeñoon na it, bis boobu moom faaw da koy fay, te it ñu alamaan ko boole ci ndax wàcc ga wàcc yéene ja. Nga xoolaat nag li mu wax ne lekk ak gimiñam wala naan ak gimiñam, dalaa bëgg xamal ne la su fekkoon ne fexe na ba jàllale lekk mbaa naan waaye jaaralewu ko ca gimiñ ga, feneen la ko jaarale, la muy doon doon Ramadaan bañ ne kooram dog na it du tax alamaan war ko ca. Bala ko alamaan war rek mu lekk ak gimiñam mbaa mu naan ak gimiñam mbaa mu tey ko def luy génne maniyu Mbaa mu tey ko wàcc yéene ja nga xam ne moom la yéene woon te tegu ko ci fu wér a wér. Bilaa ta'awulin ci lu dul taawil xaribin guy aji jege. Wàcc gam wàcc yéeneem mbaa lekkam lekk mbaa naan gam naan mbaa ñàkkam ñàkk woor, bu fekkee da ko taawil ci sañ naa ko rek waaye dëgër bopp taxut, te gis nañ ne fam ko sëskat fu wér la fu dëgër la, ba tey kon alamaan du ko ca war. Mel ne da koo fàtte woon lekk mbaa mu naan, nga xam ne kon bis boobu moom faaw da koy fay. Mu wëlbatikuwaat nag lekkaat te tey ko, waaye daa defoon rek ne moom xësee lekk mbaa mu naan ba kooram dog mën naa wéyale bañ a jàpp koor gi, xamutoon rek moom booba it daa waroon a jàpp koor ga noona bañ a lekk bañ a naan, loolu kenn du ko ca alamaan, fay rek moo ko cay war. Ba tey bu fekkoon ni jigéen deretam daa jeex njëkk fenk fajar, mu yéex a sangu nag ba fajar fenk, tax mu defee ne moom bu wooree it koor ga du doy ba tax koo bañ a woor, loolu ba tey kenn du ko ci alamaan, fay rek moo ko cay war. Waaye nag su fekkee ne fa mu sës ak ñàkk wooram ba fa mu sës ak dog kooram dafa doyee di loolu moom faaw rek mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko boole ca. Ñàkk sës sësuwaay bu dëgër moom des na ko misaale jigéen ji xamal na ne bi sàngam bu ca masaa àgg ci la daan gis baax muy reegal, bis boobu bisu bu woor la nag mu ne tey du ma woor ndax xam naa ne baax ba ma daan dikkal moom ci la may dikkal. Kooku nee nañu su ko baax ba dikkaloon ca bis boobay dutee mu war a fay bis boobu ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Wala boog nit ki am na siburu su ko daan dal, mu takk ko ci waxtu sàngam la ko daan dal, mu ne nag bis sàngam duma ko woor ndax xam naa ne bis boobu ci laa daan siburu. Kooku bu ñàkkee woor siburu safar ñëw jël nañ ba ñëwut du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko. Ak nag ku gis weeru ramadaan wi mu wóor ko ne suba bisub woor la, ba mu ko waxee nag gëmuñu ko tax moom mu daal di bañ a woor, kooku faaw day fay ba noppi moom itam ñu alamaan ko, ndax bu mu xasee jàkkaarloog weer wa moom war na ko wóor ne suba moom da ko war a woor. Wayu baaxu def na ko daganal moom dog li durrin ngir lor, aw safari xasrin wala ngir tukki bu mat doxu wàññi, ay li mu ci namm mu baaxul lu ñu daganal la, muy ci ramadaan muy ci lu bokkut ak ramadaan ci yem. Soo wooree ba ci biir nga amee ngànt loo xam ne soo dogut ñàkk sa bakkan mbaa ñàkk ab cër ci sa yaram, koor ga day war nga dog ko, doo sañ a xaru, doo sañ a teg sa bopp diis wu rëy woowee. Su fekkee ne itam doo ca faatu doo ci ñàkk ab cër waaye soo dogut dana metti ci yow, kon am nga sañ-sañub dog. Ba tey ramadaan boo ci doon tukki tukki bu mat doxu wàññi, te it tàmbali nga tukki ba laata fajar di fenk, te it naka jekk nga amoon yéene bañ a woor, sart yi bu ci dajee kon sañ ngaa bañ a woor, donte xam nga ne sax da nga teel a àgg fa nga jëm te doo sonn. Mel ne waaye yooyu jamono nag koor ga moo gën, ndax ndegam doo ci am ab coono doo ca sonn moom koor gaa gën. Kon nag nga seetlu ne bu la yoon mayee nga bañ a woor ci sa tukki bi, waaye yow yaa dogu ci woor, kon doo dem ba ci biir rek nga jekki-jekki ne yoon may na ma ma bañ a woor kon daay dog. Déedéet, ndegam xas nga dugg ci koor gi moom lay tax nga sañ a dog rek mooy nga dem ba ci biir nga àgg ci mën laa ñàkk dog, boo ko defut mu metti lool bopp, ni ki faatu mbaa ab cër yàqu ci sa jëmm. Bu dul lool rek faaw koor ga ngay wéyale. Aman nga nag sañ-sañu ci guddi ga nga yéenee bañ a woor wéy ca noona, waaye boo xasee dugg ci koor gi moom dem ba ci biir nga am ngànt rek lu lay tax a dog, Mooy tax nga sañ a dog, waaye doo sañ a jekki-jekki rek ne yoon may na ma, ci ab tukki laa nekk, mën na maa dog. Wa am du foo tayam nga fi nafli ci koorug naafila duuna durrin ci dootul lor muharramun luñ araamal la. Wal yaqdi dana ko fay boole ci. Laafit xëyri du caageenu ci lu dul loolu. Koor goo xam ne moom danga koo coobarewu rek waaye warula ci genn wet, moom itam boo ci xasee dugg day soppiku warugar, nga xam ne dana araam nga dog ko te tey ko, ndegam amoo lor, amoo ngànt, amoo lay teeweele koor ga. Ni ki tey rek da ngaa wooroon ngir Yàlla, ci bëccëg rek nga gis lekk gu la neex mbaa naan gu la neex rek nga daal di bëgg a dog. Loolu boo ko defee da nga def lu araam, te it da nga ko war a fay boole ci. Waaye nag bu fekkoon ne koor gu demee nii nga xam ne ngir Yàlla rek tax nga di ko def waru la, da nga koo fàtte rek daal di koy dog, kon moom da ngay wéyale rek koor ga te da nga am tuyaaba ja incha allah. Ba tey boo ca wéradi woon tax nga dog ko it fay du la ca war, te daañu la bindal tuyaaba ja incha allah, ndax yéene woon nga ba dogu ca ba nekk ca ba ca biir, la ca des moom dogal baa ñëw rek, fay waru la ca, dara waru la ca, te da nga am tuyaaba ja incha allah. Laa fil xayri jim wax dafa jublu laa yaqdi fi xayri ma dhukira wa huwa an nisyaanu walhamdu li darurati. Saa yoo xam ne koor ga kooruk coobarewu rek la, dog na ko it te tey ko, waaye ngànta ko waral mbaa boog fàtte rek tax mu dog ko, kon fay du ko ca war te dina jot tuyaaba ja insha allah. Wa kaffiran na nga kafaara bi sawmi shahrayni ci woor yaari weer wila an ci ak toftale, aw itqi mamlookin wala goreel ku ñu moom xalaakuk melawoona bil islaami ci lislaam. Wa faddaloo gënal nañu itxaama sittiina leel 60 faqiiran ci ay aji ñàkk, muddan menn mudd li miskin ñel bépp miskin minal xayshi ci dund ba alkathiri bay aji bari. Ku dog ci weeru ramadaan te kafaara war ca boole ca, kon kafaara gi yetti anam la yoo xam ne mooy tànn bu ko ca gënal, te loolu mooy woor yaari weer sësale, nga xam ne su wooroon weer dem ba ca woo ñaareel wa bu mu des benn fan mu dogit day tàmbali war rek, waaye tegal ak yaari weer yi moom lu war la, mënta ñàkk. Benn ngoog ñaareel bi nag moom daanaka amatut, te mooy goreel ab jaam, ndax ndegam mbirum jaam moom amatut mbaa néew na, daanaka boobu mënees na koo génne. Bi ci des nag te moo ci gën mooy leel 60 miskin, benn miskin bu ne mu jox ko ab liibar, mudd xaw nañ koo mën a jàppe ab liibar. Dañuy seet nag lañ ëpp dunde foofa ca lay génne liibar ba, ne bu dee fii mel ne ne ceeb moo ëpp ci dunde gi. Foofu la yemale buntub koor.